Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Waaw gars yi, temps bi dafa xat nag, waaye du tee comme dañoo nekk ci biti, temps bi xat du tee nag ñu wax liñ ci wax. Boo leen xoolee ba léegi Macky dictateur baa ngi ci suuf. Man dafa am lu ma xaw a jaaxal ci Sénégal. Doomu aadama bi dafa dem ba dëkk bi yëpp xam ne tapet la, maanaam ginaar yi sax xam nañ ne Macky Sall dafa ragal Ousmane Sonko. Waaye lii ndax jàmm la? Ay waay ndaw sam non, xam nga nag dignité ci doomu aadama. Man en tant que personne, man ruus naa ñu joxoñ diw mii ne Ousmane Tounkara daf ko ragal. Waa ji dafa ragal Ousmane Sonko dëgg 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 dëgg, daf ko paniqué, dafa ko paniqué, jaaxal. Mais lii dëgg la. Doomu aadama buqatee na buqat président de la république, maanaam yow la ñu jox institution yépp, yow lañ ko teg sa loxo, yow looy ragal? Mais le gars, il a peur de Ousmane Sonko comme du jamais vu. Moo tax gars yi mën a leen constance. Waa ji dafa ragal Ousmane Sonko, ragal lépp lu ko jege, daf ko ragal, mais il a peur te rusatul. Xale yi xam nañu, ginaar yi xam nañu, maanaam mbott yi xam nañu, waa koñ ba xam nañu, waa garage ba xam nañu. Il a peur de lui. Allah mbaa jàmm. Léegi beneen affaire bi, gars yi, Ousmane Sonko nee na le 14, le 14 bii di ñëw, maanaam 14 ci weeru janvier bi, à travers le monde nag. Xanaa gars yi mer nañu, xanaa mën nañoo dajale benn 1 milliard, 2 milliards nag ci campagne bi nag. Loolu sans défaut. Ousmane Sonko encore woote na levée de fonds. Xaalis bi dañ koy jël préparer ko dem campagne yi, maanaam li ñuy campagne la. Voilà, préparation envers la campagne. Bu leen bàyyi benn détracteur di leen détracter, parce que dañoo ragal. Ñoom dañoo ragal, dañoo jaaxle, jommi, ragal. Loolu mooy wax ji, tapet. Dañoo ragal. Nit nag ki la ragal tapet la. Kooku yow noo ko nooy mujjee dellu ginnaaw. Ñoom ñoo ragal. Maanaam fi mu toll nii Macky Sall moo ragal. Jël leen calcul boobu dugal ko seen mbir bopp. Xale yi xam ne Macky Sall moo ragal, c'est lui qui a peur. Donc ñun amuñu dara loo xam ne we should worry about it. Li Américains yi di wax, we have absolutely not one thing to worry about. Focus, focus leen ci liggéey bi te ñu continuer. Te xale yi gis nañu sensibilisation bi, gis nañu niñ leen di jéem a nappee ci mbedd yi. Benn groupe bu bandi, Moussa Fall la rek. Moussa Fall, benn groupe bu bandi la jël rek déployer leen ci biir dëkk bi. Du ñëpp, du ñëpp ñooy suivre ordre. Benn groupe délinquant la yor rek yoo xam ne ñoom ñooy def loolu. Concentré wu leen. Te encore Ousmane Sonko, beneen message bi mu bàyyi, mu ne nañu moytandiku béy yu sangoo deru bukki. Bari nañ ci ñun. Béy yi sangoo deru bukki bari nañ ci ñi tuddee seen bopp patriote. Du ñu ay patriote. Béy yi sangoo deru bukki, encore une fois, maanaam nga doon mais sangoo deru bukki, bàyyi leen ko xel, bàyyi leen xel. Béy yi sangoo deru bukki bari nañ ci ñun. Ousmane Sonko nee na ngeen bàyyi leen xel te ñu focus. Gars yi, Sonko du juum, xam na li muy def. Toutes ces choses là sont organisées. Xam nañu exactement fa ñu jëm. Nañ ko wóolu. Trust and believe, trust and believe. Boo gëmee nga wóolu, doo am mbetteel. Dama ne trust and believe. Ousmane Sonko du nitu fii, du nit koo xam ne maanaam cuune, du cuune. Il était major classe bu mu dugg, maanaam moom mooy ñi ci ëpp xam-xam. Maanaam classe bu mu dugg rek ci ñi taab, ci ñi kaw la bokk. Bu dee ingénieur, ci ingénieur yi gën a mën a defar la bokk. Un stratège, il est parmi les meilleurs stratèges du monde. Focus, bàyyi leen bandi yi. Encore une fois, Ousmane Sonko nee na ngeen moytandiku béy yu sangoo deru bukki, bari nañ ci ñun. Maanaam ñi tuddee seen bopp patriote te duñu patriote, ñi mbubboo turu Ousmane Sonko te gëmuñu ko, gëmuñu projet bi, yàq ko la ñu bëgg, rax ci ñun di duula ka fen ka dajale, bëgg ñoo feewale.
Diviser pour mieux régner. Focus. Ne vous divisez pas. Ensemble nous vaincrons, incha Allahu rabbi. Waaye Khalifa Sall mii tamit du bàyyi copie collé bi. Moom it dégg naa projet présidentiel yëpp, maanaam projet Ousmane Sonko bi ñu toogoon ñoom ñaar ñu koy waxtaanee ba mu bokk ci Yewwi Askan. Moom daal dajale na lépp daal teg, nee na loolu mooy programme am moom it. Ah Khalifa nag, yow it cuune nga. Moi, pourquoi ce système là c'est vraiment maudit. Concentrez-vous, restez focus. Gis ngeen ni may def ak yéen, lu mu xat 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 damay génn waxtaan ak yéen, parce que bëgguma ngeen distraire, parce que xam naa ne sama noon yi ñu ngi seetaan. Su ma noppee benn jour rek dañuy taal ñoom it live bi, jéem a gaawantu, jéem a distraire xale yi. Moo tax may ñëw fii bis bu ne di leen ne focus leen, restez sur l'essentiel. Ce combat est le nôtre et incha Allahu rabbi nous vaincrons. Billahi dañuy gagné, gagné nañ sax nag ba pare, waaye nañu continuer rek maintenir, parce que ay bandi lañ ko seqal. Boo seqee ak bandi bul ko may fu mu demee. Déjà ban doomu aadama bu normal moo war a ragal Macky Sall? Macky Sall moo ñu ragal. Macky Sall moo ñu ragal ñun, ñemewul ñëw Amérique. Macky Sall, même Macky Sall bi moo ñu ragal ñun, ñemewul dem fenn ci diaspora bi te yóbbaalewul ay nervi. Maintenant Macky Sall bi encore moo ñu ragal, nanguwul dem élection ak le président Ousmane Sonko. Donc xam ngeen ne gars yi ñun ñoo nekk ci kaw, ñun ñoo nekk ci dëgg. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Incha Allahu rabbi, tey temps bi dafa xatoon, waaye mënuma woon ba ñu ñëw waxtaan ak yéen. Donc nañu bàyyiwaat xel suba, je serai là encore. Wa asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.